Àgguñ woon fii ci bëggante. Sahabatul kiram bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee taxawal lislaam, demul jëli ay malaaka, demul jëli ay jinne, dafa jël ay nit, ay moroomam, ay mbokkam, mu def ci ñoom pas-pas, def ci ñoom ngëm-ngëm, tabax ci ñoom diine lislaam mu dox. Pas-pas boobu nekk ci sahaaba, parce que nag yoon Ousmane Sonko bu waxee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama référence, kon nag jàpp naa ne ay militant sahaaba yee war a nekk seen référence. Lii ma wax nii tey, su ma ko waxoon te dindi tur yi, xamoo leen tur yi, da ngeen ne lii ab yonantoo ko def ak i sahaaba. Te nag Sénégal yàgg na fi, jub yàgg na fi, baax yàgg na fi, dëggu yàgg na fi, waaye ci pàcc politique nag. Politique moom jub ak wax dëgg ak yooyu amu fi woon. Ousmane Sonko moo andi ci Sénégal di laaj am réew, jotoo ci, nga jox ko koo xam ne bokku leen ndey, bokku leen baay, bokku leen làng, bokku leen dara, ngeen bokk gëm-gëm rek, nga ne ko am jëlal. Loolu xamuñ ko woon ci Sénégal. Bassirou Diomaye Faye moo jot nguur. Sénégalais liñ xamoon mooy bu jotee nguur wane gannaaw. Bi mu jotee ci nguur gi, jël kàddu yoo xam ne daawu ko seedeel Sonko sax ba mu jotagut ci nguur gi, mu di ko ko seedeel. Kon ñaar ñii wane nañ ci Sénégal loo xam ne àggul woon ci ëttu politique bi. Ci diine ji la amoon ak kër sëriñ sa. Ñoom ñoo ko indi ci ëttu politique bi. Seeni militant tamit ñoo indi ci ëttu politique bi dem kaso, dem bàmmeel, ñàkk sa alal, mu jot ñu xañ la ko, nga tàccu ki la ko xañ, ne ko nañ continuer. Parce que lan? Don de soi pour la patrie la ñu Ousmane Sonko woo, te ci lañ ko wuy si, te loolu noonu dëgg la ci ñun. Bokkut ak Macky Sall mi nga xam ne dafa waroon Sénégal ne leen la patrie avant la parti. Ñu fal ko, jox ko Sénégal, mu daan ne la famille, les amis, le parti, la patrie. Waaw, Macky Sall moom ku ne xam na ne fi mu tegoon fameem tegu fa woon sénégalais yi. Fi mu tegoon ay xaritam, ñoom Farba ak ñooñu, tegu fa woon sénégalais yi. Fi mu tegoon ñoom Abdou Mbow mii, dégg nga, ak gaayam yi nga xam ne parti bi lañ bokk, tegu fa woon sénégalais yi. Après sénégalais yi doog a ñëw. Loolu moo nekkoon Sénégal. Buñ kon la partie avant la patrie, Macky Sall ko wax, mais Diomaye Faye moo ko jëfe, te loolu mooy dëgg. Loolu suñ ci ñëwee, kon wax naa li tax 100 jours sans transhumance. Ñu ñëw ci 100 fan yoo xam ne am nañ ay ministre, ñëpp def nañ déclaration patrimoine, DC yëpp def nañ déclaration patrimoine. 1960 ak tey, wax leen ma benn gouvernement bu Sénégal ma sa formé, ñëpp def lañu leen wax te kenn soññiwu leen ko, musul am. Ñu jóge ci, amul benn ministre tey boo xam ne da ngaa def li ñuy wax cumul de fonction, amul. Ministre yëpp bàyyi nañ seeni poste ministère, seen poste maire wala poste ba ñu yoroon feneen, ñëw nekk ministre kese. Sénégal yàgg amul benn gouvernement, laa wax nag, maa ko défier, bu mas a formé wu Sénégal te ña ca nekk amuñu ay yeneen poste maire doog a nekk ministre. Ñi nekk ministre duñ sàcc dem di pour jéem a nekk maire. C'est la première fois ñu am loolu. Kon loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi, parce que am na déjà acté moom. Loolu moom bu doon ab saxaar guy dawa, départ na, dem na, yàgg na, kooku moom dem na. Léegi nag nañ xool ministre yi nan lañ mën a wóoloo Ousmane Sonko ba mu ne bàyyi leen seen poste ministre, seen poste maire, te ñëw nekk ministre kese, ñu doyloo ko, bàyyi seen maire ñëw nekk ministre kese. Wóor ne Yàlla laa wax, Ablaye Seydou Sow wala Alioune Ndoye mii, bu leen Macky Sall waxoon bàyyi leen seen maire bi te ñëw ma def la ministre, kum njëkk a laaj nga ne ko lànkal, da lay nax. Booy bàyyi maire bi, boo paree bu la defee ministre war la. Waaw, te boo bàyyee sa maire yi ñëw di ànd ak Macky Sall mu def la ministre, risque yi lay mën a dàqalu daa bari, parce que boo xuloog Marème mu dàq la, boo xuloog Farba mu dàq la, bu la santeeg njublang boo moytuwul boo ko defut mu dàq la. Après bu élection ñëwee, boo pertee sa gox ñu dàq la. Mais bu dee Ousmane Sonko, di nga xam ne Marème Faye mooy xulool foofa mu lay dàq amu fa, am Farba Ngom ca wet ga amu fa, te wóor na ne la perte élection ak gagné élection bàyyi wala ci ministère bi. Li la fi bàyyi mooy boo dee jubal tey liggéey, mën nga fee yàgg. Loolu moo tax Kóolute bi nga xam ne ku mel ne Serigne Gueye Diop tey, Ousmane Sonko defu ko maire, te pourtant bàyyiloo na ko maire mu bàyyi ko. Loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi nga xam ne Sénégal xamul woon loolu, Sénégal xamu ko woon. Suñ ci jógee, waaw, loolu kon day bokk ci bilan yi nga xamante ne mënees na koo boole ci bilan immatériel. Bilan immatériel ba léegi mooy Bougane Gueye day toog di wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye, jàpp ne wax ji ñàng na bam ne na ma procureur woo. Ma ne ko Bougane, procureur du la woo. Li ngay wax Macky Sall mu yóbbu la Rëbës, boo ko waxee Diomaye da lay yóbbu RTS. Waaw, li ngay wax Macky Sall ngay dem Rëbës, kooku moom ngay wax Diomaye, Diomaye yóbbu la RTS. Loolu nañ ko boole ci bilan 100 jours yi. Donte Bougane nit ku mal honnête la moom, bëgguma woon a sax wax ci waxam, waaye comme tudd naa ko ci baax na, parce que man mënumaa nangu yow Bougane Gueye nga toog daa di wax ne am na benn commerçant ca Touba dafa dem Nicaragua, donte Nicaragua ba muy tëj kenn jaaratu fa, Macky Sall la fi nekk, loolu moom du dëgg. Waaye nee na xam na benn commerçant bu jógee Touba dem Nicaragua, kon 100 jours Diomaye yi baaxut. Xam na benn commerçant bu nekk Sandaga dem na Chine, kon 100 jours Diomaye yi baaxut. Waaye Pape Alé Niang indil na la RTS ci sa déclaration bi ngay def, nga ne waaw Pape Alé danaa ko laay gërëm, daal koy gërëm ci sa kii, dem ca page Facebook gërëm Pape Alé. Waaye yow léegi benn commerçant ca Touba bu demee Nicaragua, Macky Diomaye nga koy xase, te yow léegi micro RTS ñëw na sa kii doo ko taggee Diomaye. Loolu mooy mal honnête. Moom kay waroon naa wax ne 100 jours yii waay waay am na benn changement bu fi am bu ma xamul woon, mooy man Bougane maa ngi toog di def déclaration, RTS ñëw na, te man nag donte loolu ànduma ci, ndax moom Pape Alé laay waxal, parce que démocratie nag mënut warut a jur anarchie, parce que am na ku ñuy wax majj majj de defe naa ngeen koy wax ah, donte nag moom maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel di ko partager, buy woote ngeen koy wuy ji, parce que dafa def sacrifice bu rëy, mooy jaay sa kër, jënd ci oto, jënd ci costume, jël ci garde corps, fas yéene opposé wu, loolu sacrifice la. Waaw, kon na ngeen ko dimbali, parce que xam naa da cee fàttee sangoo bayre nag. Waaw, mais moom ak Bougane wuruñoo def ay conférence de presse, maanaam RTS di fa ñëw, loolu moom du yoon. Parce que nag Pape Alé, bu fekkente ne Bougane bu defee nga indi RTS, bu majj majj de defee nga indi RTS, kon nag bu Fuuta Tampi def na nga indi RTS, parce que nag ñoo tolloo daraja ci réew mi, ay njiitu mouvement lañu rek. Non, nañ waxante dëgg rek, lan moo wuutale Bougane ak Fuuta Tampi? Bougane du ancien candidat, du ancien maire, du ancien député, du ancien ministre, maanaam du ancien dara, moom daal maa jiite mouvement rek. Mais Fouta Tampi am na mouvement. Maa ngi koy ñaawlu parce que rafet na nag, parce que démocratie la, mën nañ koo rafetlu parce que ci 100 jours yi la bokk, ci bilan bi la bokk. Waaye nag man de bu ma yoroon RTS, man bu Barthélémy wootee ma dem, bu Khalifa wootee ma dem, bu Thierno Alassane Sall wootee ma dem, bu Mimi Touré wootee ma dem, parce que ancien premier ministre la. Mais Bougane loolu du yoon, loolu du yoon, wax dëgg yàlla. Non, ancien rakale mooy la, mais yow xamoo ne kii ci rakale la bokk, nu mu tuddati? Salam Diallo. Salam dañ ko rakale de. Ah oui, amoon naa yéene kay, amoon naa yéene dem Màkka, daa tax ba avion yi fay. Loolu du yoon. Léegi ñu ñëwaat ci beneen boo xam ne bilan la, te ci 100 jours yi lay bokk, mooy président de la république. Damaa wax sànq 100 jours, damaa wax sànq 100 jours sans transhumance, mais 100 jours sans média étranger. Loolu itam xamuñu ko woon. Président de la république buñ fal mu def 100 jours amul benn média étranger bu ko dékk micro muy expliquer ay étranger qui que ce soit. Loolu musul am, musul am. Kon tey Bu loolu amee, président de la République wax ne waaw, li tax ma def ko mooy bëgguma sama génn bu njëkk may wax ak ay étranger, damay wax ak sama waa réew. Loolu jaro woon na correct ak association yi ëmb journaliste Sénégal yi, ñu bind ab note remercier président de la République ci acte boobu mu defal presse su Sénégal te xamuñu ko woon. Loolu jàpp naa ne waa journaliste yi da leen a sape, mais nañ ko def parce que liñ xamoon nag mooy président de la République buy wax du sóoraale sax ba xam Sénégal la koy waxee wala feneen la koy waxee. Kon nag loolu rupture la boo xam ne Sénégal xamu ko woon te xam na ko tey. Ah, leneen li ci des mooy toog 100 jours demoo France, 100 jours sans transhumance, 100 jours sans média étranger, mais 100 jours sans France. Waaw, danañ ma ne nag Jomaay demoon na France. Déedéet, demu fa. Taal avion bi ne maa ngi seeti Papa Macron, loolu Jomaay defu ko. Fa africain yi ñoo ne dañoo war a waxtaan. Tey jii suñu ndaje mii, sama conférence de presse ngeen ñëw, mais ñëw relais taxu leen a jóg. Bu ma ne woon Sénégal 7 la wala Seneweb la wala feneen, dem da ngeen di ñëw seen yoon ci fañ koy defee. Jomaay, président africain yi ñoo doon daje, ñu ne France la ñuy dajee. C'est ma.